Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Alaaji Basiru Jomaay Jaxaar Fay, ñoom ñaar day def nañ loo xam ne te woon nañu bare bare bari te ñu bëggoon ko, te mooy dajaleem njabootuk Abdoulaye Wade gi. Abdoulaye Wade ci jëmmi boppam bëggoon naa dajale njabootam gépp, Ndafa bëggoon na ko, Idrissa Seck bëggoon na ko, waaye tënaloon ci mënuñu ko woon a def. Alaaji Basiru Jomaay Jaxaar Fay nag ak Seydina Ousmane Sonko def nañ ko, ndax dajale nañ mbooleem njabootuk Abdoulaye Wade gi, nos leen ci génn guum ñu ànd. Ndax Alaaji Basiru Jomaay Jaxaar Fay ba mu yëglee ni dafa tas Assemblée nationale te élection législative yi fas yéene nañ koo amal le 17 novembre 2024. Coalition yi commencé nañoo juddu tey ci bari coalition yooyu suppu kànja la, bokk na ci njabootuk Abdoulaye Wade gi. Waa kër Ndafa, waa APR ak waa Idrissa Seck réew mi ak waa kër Karim Wade, ñoom ñépp daal nosu nañ ci génn guum dajaloo fas yéene jàmmaarloog ñaari kilifa yu baax yi, Seydina Ousmane Sonko ak Alaaji Basiru Jomaay Jaxaar Fay sëñ Gondo. Mbir yi nag di ma saf la Alburi waxoon ndeysaan, mooy daal sama maam dañ koo tere woon xeex ak benn nit, su ko kenn nit masaana tooñ da leen di dajale ban mat fukk mu boole leen duma. Ndeysaan te ay waxam ku ko masaana yàq ndeysaan danga ko defar, boo ko defaraatut la ci topp du ma ko wax. Waaye lii daal lii neex na ma lool, nañu dajaloo rek. Am na beneen coalition bu génn léegi, beneen suppu kànja danaa ci dikk incha allah.